Ayca, jërëjëf mbokk internetu Sénégal Buzz 221 yi, di leen di nuyu rek saa su ne nañ leen daan nuyu, comme ni ñu koy defee rek, di leen daralal ay ndaanaan. Waaye nag tey ma toog ak nag benn actrice boo xamante ne nag mën naa ni bi mu duggee ci milieu cinéma ak léegi yàgg na yàggut, waaye nag mi ngi ci wane boppam bu baax a baax a baax, di ci bégal sénégalais, mu di Ardo. Ñu gën koo xàmmee ci série bi nga xamante ni moo di Ganu Thiès, di koy joué ak ki nga xamante ni moo di Ñanku Manumbe ak Dërëm Gaajo. Tey nag moom laa talal fii nga xamante ni moo di Sénégal Buzz. Ardo, maa ngi lay nuyu bu baax si di la siyaar.
Sëñ bi, maa ngi delloo ziar bu wér a wér. Di profité ci occasion yi di nuyu waa Sénégal yépp, di nuyu ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo may béggee. Waaw, di leen wax vraiment kontaan nañ ci yéen. Waaw.
Kontaan nga ci ñun, ah. Ñu nit ñoo gën a kontaan ci yéen. Ma bëgg nag ñu door li nga xamante ne moo di suñu waxtaan. Ardo, ci biir milieu cinéma, naka nga def ba intégré milieu bi?
Milieu bi, nee naa nekkul loo xamante ne nii dama ko jàng. Musuma toog sax xalaat ni man dinaa mës a def cinéma ci àdduna. Man communication laa doon def comme yéen. Man nekkoon ci benn site bu tudd 3D Provision. DJ am moom moo ko moom, Sali la nekk. Kombe gis ma foofu, ci Xàqtaay Show la ma gisee. Waaw, ba ma Kombe gisee foofu, mu ne ma pourquoi mënu ma ñëw, man ak moom ñu liggéey. Ma ne ko ci ban anam dañuy liggéey? Mu ne ma dafa am benn concept bu may def, émission bu tudd Tàng Naa. Te Dakar TV laa ko war a defee. Dama la bëgg a jox benn rubrique. Comprendre nga? Parce que sa image waroon na dépasser fii bu yàgg. Ma nekk ay Kombe, loolu mënuma ko. Mu ne ma di nga ko def.
Ndeysaan.
Si la ma invité, ma dem foofu. Ba ma fa demee, vraiment, mu jox ma rubrique santé. Waaw, ma réussir ci nag vraiment, mu jàppale ma ci moom it bu baax a baax a baax a baax. Te mën naa ne fu ma yegg tey rek ci cinéma, wala fu ma yegg tey ci àdduna bi rek, mën naa ne à cause de Kombe la.
Macha Allah.
Waaw, parce que moom moo ma jël forcément dugal ma ci cinéma. Ma ne ko Kombe, mënuma ko. Mu ne ma di nga ko def. Waaw, sama tournage bi mu njëkk a def, Cas ak Boy Séeréer la. Kombe moom ma njëkk a teg caméra, may jooy. Ma ne ko du ma ko jouer. Mu ne force di nga ko jouer. Ma tourné ko, mu réussir. Boobu ba léegi vraiment, macha Allah daal. Mën naa li nekk ci man, Kombe ko def ci man.
Macha Allah.
Kooku amoo fayam.
Kooku amoo fayam. Maa ngi koy siyaar bu baax, sama frère Kombe. Ah, moom it xam naa dina ma mere, mais su ma la expliquer di nga comprendre.
Ndeysaan.
Mais boobu ak léegi tey, naka nga dundee li nga xamante ni tey moo di milieu bi?
Vraiment, milieu bi moom, lu nekk mu ngi ci. Lu nekk mu ngi ci, parce que façon production bu nekk da nga koy gis, façon tentation bu nekk da nga koy gis. Mais sant Yàlla rek. Nit ku nekk ak li la ñor ak li la tax a jóg. Man li ma tax a jóg, li ma ñor, mooy ci lii ma nekk nit ñi xam ma ci. Te ñaan naa Yàlla sut fi ma nekk daal. Ñaan naa Yàlla jóge fi ma nekk, nekk ci beneen étape. Bu dul dara, nekk ñi nga xamante ne nii saa su ne ñoom ñu ngi may béggee, loo wax ñu ne la Ardo, loo wax ñu ne la Penda. Vraiment aw ma seen fay.
Vraiment amoo seen fay, comme ni nga ko waxee nag, lu nekk yaa ngi koy gis ci milieu bi. Tey lan nga dund ci milieu bi loo xamante ni tey à chaque fois bu sa xel demee rek nga am leen tuuti loo xamante ni tey dina la naqari, comme ni nga ciy amee mbégte aussi?
Bari na, mën naa ne bari na, bariwul, parce que àdduna fépp foo nekk rek, di nga ci gis lu la neex, di ci gis lu la mettali. Xam nga fii lan moo fi am? Tax lu gumba muuma.
Li la naqari nga dund ko lan la?
Li ma naqari li ma dund Ci milieu bi mooy que pourquoi Sénégal, artiste su Sénégal yi, artiste su comédien Sénégal, lu tax mënuñu nekk benn?
ci milieu bi.
Waaw, lu tax mënuñu nekk benn? Beneen bi tamit aussi mooy, beneen bi mu ngi may déconcentré. Beneen bi aussi tamit mooy lu ci bari nit ñi dañoo foo, parce que dañuy ànd jaayante, tàqalikoo jëwante. Pour man, nit boo ko jiitoo ci mbir, ah, yow yaa koy woon mbir ma na mu war a demee. Mais nit waroo koo jiitu ci mbir ba pare wëlbatiku nga xam ne kii yow yaa ko sut niveau ba pare di koy xeeb ci li mu nekk. Ndax ku jéemul ku ne doo mën. Képp ku mun dox ku ne dañ la tette woon ba nga nekkee xale. Waaw, pourquoi mënuñu uuf nit ñi, tette leen? Loolu daal mooy li nga xamante ne ni xaw na ma metti tuuti.
Xaw na la metti.
Waaw.
À chaque fois ñenn ñu bëri dañuy faral di ko génn ne dañu koy dund ci milieu bi, li nga xamante ni tey moo di promotion canapé, gars yi bëri di ko wax. Loolu tamit mi ngi am ci biir milieu bi ba tey wala?
Ah, foofu moom vraiment man mënuma ci sori. Loolu moom wax dëgg Yàlla man mënuma ci sori. Am na amul, gaa yaa ngi koy wax. Waaw, mais ki ci nekk daal, Yàlla xam na daal. Loolu dama ca sori.
Mosoo am genre proposition bu mel noonu wala tey bëgg dara ñu am benn chantage boo xamante ne xaw nga ko am ci milieu cinéma?
Bien sûr, ak a bari. Ak a bari.
Chantage yu mel nan dem ba ci bëgg di la ci laaj sa bopp wala yu mel noonu, nga baal ma ci wax.
Billaay, danga ciy gis lu nekk. Da ngay gis ñoo xamante ne ni dañ lay wax naka su dul noonu, di la tegal ci loo xamante ne daf lay wóor ne lii ay caaxaan la. Te dañ naan la boo defee lii ma defal la lii. Te daf lay lu leer ni loolu noonu boo ko defoon sa niveau dina gën a sori ka fi nga nekk. Mais man loolu ñoruma. Man xam nga lan moo may intéressé sama diggante ak sama borom. Waaw.
Kon bëri na ñoo xamante ne ñàkk yegg fenn niveau bi nii nii nii, gëm seen bopp ak bañ ñi leen di def loolu leen ni moo leen téye benn niveau bi.
Vraiment, pour man, ah, man de loolu laa foog. Waaw, parce que man mën naa ne lu nekk maa ngi koy gis, lu nekk maa ngi koy dégg. Lu nekk rek maa ngi koy gis, lu nekk maa ngi koy dégg, mais sant Yàlla ba ma ànd ak sama ngor. Xam man maay kan. Waaw, loolu dama ciy dolli sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw.
Macha Allah, loolu tamit doon ay kàddu yu am solo. Sànq comme ni ma ko tooñee rek, chéri Ñànku, yaa Ñànku seen complicité si biir cinéma tamit, loolu bëgg naa ñu wax ci tuuti lan la. Chéri Ñànku ndax moo yor doomu Ñànku.
Non, Ñànku dafa doy waar, Ñànku dafa doy waar. Ñànku daal, Yàlla ma Yàlla muccal ci moom daal. Man comprendre ma affaire yi nan la demee sax.
Yaay yaayu doomam de, yow comprendre affaire bi demee ba tey.
Comprendre ma ba tey ni mu demee. Ndax Ñànku dafa bëri pexe, fu nekk lay jaar. Nee naa la moom moo raw ginax gu ndaw ci biir néeg. Ñànku daal doy na waar daal.
Mais Ardo tamit aussi tey naka nga gisee tamit ba tey damay des ak yow ci cinéma comme ni ngay dund tey mu bëri yàqante, bëri si ñoo xamante ne tey ay acteurs lañ, ay actrices lañ, nit ñi xàmmee leen si naw leen, dem ba jamono joo xamante ne li nga xamante ne moo di ay vidéo lomotif yàq seen àdduna, yàq seen jamono ndax ci ay defante, loolu aussi noo koy dundee?
Metti ma trop, vraiment metti ma trop, neexuma, parce que nit ku nekk boo sañoon ci li ngay yëngu, ci ña ca nekk dañuy nekk ci loo xamante ne nii lu dëggu la ak lu wóor la ak ci loo xamante ne ni képp ku la ci fekk du la xeeb. Waaw, parce que man yenn yi léegi xam nga la laa ko jàppee. Ñàkk bañ a gëm sa bopp. Wala bëgg buzz, bëgg siiw. Pour man loolu laa ko jàppee. Te nit, nee naa la fii ak ñett yi nekkatul ci nit rek, nit amatu fa. Benn cër bi mooy bi suñu borom moom ci yow. Beneen bi mooy bi nga moom ci sa bopp. Beneen bi mooy bu nit ñi moom ci yow. Gis nga ñett yooyu, benn bu dem bàyyi moroomam, foofu nit amatu fa, nit rek fa nekk. Mais pour man suñu Sénégal dañoo war a jàngi jiwaat. Ndax xam suñu diine daf ñuy dimbali ci lu bari. Mën naa ne def def yu bari ñàkk xam sa diine la rek. Mais buñ ko xamoon, pour man dépassé nañ fii wala duñ doxee noonu sax.
À chaque fois lu mel noonu dañ koy gis, mais bi ñuy xëyaat gisaat ko muy répété wu ci seen ci réew mi, ci nit ñi la wala ci lan la?
Ah, léegi éducation yi ñoom ñoo baaxatul. Éducation yi ñoom ñoo baaxatul, mën naa ne ci nit ñi la. Parce que jamono ji dañoo toll jamono ji nga xamante ne jamono ji yàqante la. Parce que nit ku nekk yàqamti nga dégg ci sa moroom loo xam ne naka sudul noonu rek ba nga daw publier ko wala wax ay waxam. Te sutura dafa baax. Yàlla moom moo ne ku suturaal doomu aadama ma suturaal la, mais ku xaawi sutura doomu aadama ma xaawi sa sutura. Waaw, kon nañu suturaalante waaye.
Macha Allah, laataa ñuy tàggatoo tey, bu doon loo xamante ne nag bëggoon nga ko waxtaan ak sénégalais, partagé ko ak ñi nga xamante ni moo di mbokki internetu Sénégal Buzz 221 te ñëwuma ci ak yow, lan lay doon? Loolu tamit bëgg naa tamit ñu ñëw ci tuuti. Tey ku ne tey boo dugg ci dara, say waajur dinañ la ci ñaanal pour nga la ci jàppale la ci. Tey lan nga ma mën a wax tuuti tey si ki nga xamante ni tey moo di say waajur, ñu commencé ko sa yaay?
Man laataa may dugg ci milieu cinéma bi, dama doon def défilé. Après sama yaay bañ, sama papa bañ, si lañ ma jëlee yóbbu ma Mbuur. Mbuur laa dëkk, Saly, pour ma mën a bàyyi milieu bi rek. Mais dama ko bëgg, dégg naa ci lu nekk, dóor nañ ma ci, def nañ ma ci lu nekk. Am na un jour sax dama demoon défilé, ma ñibbisi, boobu spectacle Pape Doudou Diallo la woon. Rajo rakku DJ Box. Ma ñibbisi, ba ma ñibbisee ma feebar. Ba ma feebaree ba wér, sama papa jàpp ma dóor mooy bëgg a dee, ne ma di nga ko bàyyi wala nga xam noo def. Ma ne ko lii dama koo bëgg, mënuma koo bàyyi. Si la ma jëlee yóbbu ma Mbuur. Si laa ñibbi dem dëkk Mbuur, jógee Dakar pour ma mën a sori affaire bi. Mais liñ naan nit ku nekk ak fi la Yàlla nattoo. Xëy na lii moo nekkoon sama natt. Waaw, xëy na ci lii la ma Yàlla nattoo woon. Moo tax mu demee nii. Beneen chose bi mooy façon wax bu nekk da nga ko ciy dégg, lu nekk da nga ko ciy dégg, dangaa bëgg a bon ak dangay bon ak. Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Comme instant bi gindi nañ ñu, xam nañ ni ñun ñii ci lii ñu nekk du caaxaan.
Yaakaar naa ni Sénégalais yi ñu ngi koy commencé xam. Ñu ngi commencé comprendre ci lii ñu nekk nii lan la. Mais sant Yàlla, dañ koy doolee sant Yàlla bu wér.
Sa diggante ak sa yaay.
Sama diggante ak sama yaay, sama papa, mënuma ci sori parce que sama yaay dafa génn àdduna, sama papa tamit même sooyu. Waaw, mais sama papa moom mosul woon bëgg affaire mannequinat. Sama yaay même sooyu. Ñu nekk ay waajur yi nga xam ne ay waajur yu baax lañ. Vraiment ñu teg ma ci bonne condition. Condition yi, xam nga mooy lan? Mooy def nañ ci man diine, def ci man yar. Comprendre nga? Kon mën naa ne loolu laay doxee di ko waxee ba tey ji. Kon loolu dama koy doolee sant Yàlla rek. Lépp lu ma am rek ñoom la. Dama leen di ñaanal. Bugguma ci sori daal.
Je pense bien que ni tey bu dee toog tey ak niveau bi nga xamante ne yegg nga fi tey, am nga manquement tuuti boo xamante ne tey manque bu rëy la ci yow si boo geesoo gisoo leen.
Vraiment, parce que des fois dafay metti sa côté trop. Daf lay leer ne lii ngay dund ni bu fi sa papa nekkoon wala sa yaay nekk fi, amaana du demee ni. Mais dafay metti trop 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 trop. Mais sant Yàlla ba ñu amee, ñu naan Yàlla du tëj buntu tëj palanteer wàccee rido. Ba ñu amee ki nga xamante ne ni moom mooy suñu taaw boobu di jaari. Maa ngi profité occasion, yaay booy, di la nuyu, di la sant, di la gërëm vraiment. Kooku aw ma fayam. Ndax mën naa ne jamono ji man moom moo tax jooyu ma yaay. Jooyu ma yaay, jooyu ma papa, ndax lu ma jooy moom mu fajal ma ko. Dama leen di bàyyi ak Yàlla rek, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Macha Allah, bëgguma yàq émission bi ak moom. Mel na ni nag xol bi fees na sax ci fi nga xamante ne foofu laa dugg ak moom. Ni ñu koy waxee rek, waajur dafa sori ci doom, rawatina nag bu ñu duddoo bàyyi la. Ñu leen ñaanal bu baax a baax suñu borom yërëm leen te xaaree leen li nga xamante ni tey moo di àjjana. Waaye ma ñëwaat rek ak yow ci li nga xamante ni tey moom nga bëgg a partager ak Sénégalais te ñëwuma ci, lan lay doon?
Mënatuma wax ne danga fees sama lu may tëjee ak Sénégalais yi. Doo leen ma may tuuti wala waroon na leen dagg émission bi. Oui, ça va.
Ayca mbokk yi, ba tey nice ah, noonu la demee nag, parce que jàpp naa ni nag waajur moom képp kuñ ci duggante ak yow rek, rawatina nga dund ak ñoom loo xamante ne lu jege la, ñu dem bàyyi la fi, du ñàkk nag nga am loo yëg sa xol tuuti nag. Waaye ñu ngi koy masa bu baax a baax a baax ah, te naan ko nag c'est comme ça, noonu la. Mais laataa ñuy tàggatoo, dernière kàddu yi lan lay doon nag?
Dernière kàddu yi di ñaaxaat waa Sénégal. Surtout ñu dem jàngi seen diine. Parce que nit ki boo amee diine, pour man ñàkkoo dara ci àdduna. Ñu jàngi seen diine, ñu xool ni ñuy doxalee bu baax a baax a baax, ñu bàyyi yàqante gi ñu nekkee ci biir réew mi. Ndax fii ku ci nekk yaa ngi xam, yaa ngi mel noo xam ne wala nga am loo xamante ne ni yaa ngi koy dund te bëggoo kenn xamal la ko. Ngal nañ sàngante sutura. Waaw, di ñaan Yàlla nag, Yàlla wàccee fi jàmm, wàccee fi salaam, wàccee fi xéewal bu bari. Waaw.
Macha Allah, noonu la ñaanee ah, ñu nit ñi koy kontaanee bu baax a baax a baax ci disponibilité bi nga xamante ne may nañu ko pour ñu waxtaan ak moom, partager ak moom, wanaat ki nga xamante ne tamit wanaat Sénégalais ban image mooy faral di génn ci télé bi, nit ñi di ko apprécier, di ko bëgg, mu di Ardo. Ñi kontaan ci moom bu baax a baax a baax. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.